Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu dugg, di ñaan sun borom mu àggale ñu ci bisu màggal gi te ñu am tawfiix yi def ko ni ñu ko sëriñ bi digale woon, te ñu am ci tamit mboolem lu mu ci dige woon ci def màggal ca nam ko santaane, te ñu yàgg ko def lool lool, te lépp ànd ak nangu ci barkeb boroom digal li moom mi ñu ko joxoon, muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa qaddasa sirra. Ñi ngi fas yéene nag fàttalente ak yéen ak fàttale goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko defoon ci jamono ba muy dem ci liggéeyam bu màgg boobu, muy tukkib géej gi, tukki bu barkeel bu mag boobu nga xam ne ci bis bi ñuy màggal ci la wax ne ci la ko borom bi defaloon daraja yu mag yooyee ak may yu rëy yooyee ba digal ñu ñu ko ciy santale. Kon fàttale bi war nañ ko di jàng saa yu ne, waaye nag fàttalente ci jamonoy màggal daf cee rawati. Yàlla nañ ci Yàlla may kon ak dégg te may ñu ci ak topp. Ma sof rek samay kàddu ci fii mbokk yi doon indi jënkaane yi jàlloon, muy sëñ Abo ak sëñ Moussa mi fi ñu yemoon ma sof ca. Muy kon ñu ngi fàttalante tey ci tombu sëriñ bi mi fi mu ñuy dénkee ci biir dénkaane boobee biir. Maanaam xam nañ ne doomu aadama sun borom tabaaraka wa taala bi mu ko sàkkee ba noppeet daf ko sàkkaale ak ay cër. Cër yooyu nag day mel ne ndénkaan la ci nit. Bi ko ko Yàlla dénkee nag da ko dénk loo xam ne dénkaane borom bi la, daal di ko ci dénk ay mbir ne ko nang ca def nangam, nang ca wattandiku nangam. Gis nañ ci téere sëriñ bi tudd Aljawharu Nafis, muy téere bu xam ne bokk na ci téere yam njëkk a taalif, waaye rek ci matam sëriñ bi mu bokk tamit ci yi nga xam ne kenn mënu koo ñàkk. Benn jullit mën la ñàkk li nekk ci Jawharu Nafis ngir mën a dox jëm ci boroomam, ngir mën a nekk dëgg-dëgg ab jullit. Dégg nga wax nañu foofee ne cër yooyu bu ci ne bi ko Yàlla sàkkee dafa jàkkaarloo ak ab bunt ca bunti ya sawara ya, nga xam ne bu ca nit góorgóorloo ba sàmm ko, Yàlla tefal ko tawfiix mu sàmm ko ci lépp lu ñuy tere, mu mën a mucc ci bunt yooyee. Léegi nag benn ci cër yooyee muy biir ci la ñuy wax tey. Li ñu ci sëriñ bi dénk fii daf nañu biir nag moom maa ngi leen di dénk ba tey ngeen sàmm ko bu baax a baax, sàmm biir te defar ko, yéwénal ko. Bu ko defee daf ne maa ngi leen dénk biir tamit ba tey, mooy day dugg ci dénkaane yi jiitu woon, muy xol ak làmmiñ ak ye ko yeneen yi ko jiitu woon. Maa ngi leen di dénk ngeen sàmm ko bu baax te defar ko bu baax a baax. Sàmm ko gi nag day amee ci ñaari mbir, mooy ci wattu ko ci def ci liñ ci war a def, waaye wattu ko ci wattandiku ci lépp loo xam ne dañ ko war a wattandikoo def ci biir it. Bi mu waxee biir nag dafa ne biir nag moom bokk na ci yi gën a jafe ci cër yi nga defar ko, yéwénal ko ba def ci liñ ci war a def. Loolu liñ ciy dégge mooy nit ki ndigal li ñu sëriñ bi jox ci biir war nañoo xam bu baax ne ndigal la lu wuute wut ak yeneen ndigal yi, lu laaj daal ab yittewoo la ak ab coona ak ginnaaw tawfiq Yàlla ngir man koo jëfe. Laaj na daal mel ne nit ki di xeex ak bakkanam ak di jéem a gëstu, xeex ak bakkanam ci gëstu ana yan lañ digle yii moom ne moom lañ war a def ci biir, ana yan lañ digle ne yii warees na ko wattandiku ci biir. Su xamee yooyu ba noppi mu fas yéene tamit xeexaat ak bakkanam, ndax day neex ci bakkan moom yu bari yoo xam ne da koy bëgg a def ci biiram te fekk yooyee Yàlla da koo tere, wala yu bari yoo xam ne waru ko cee def Mu bëgg ko caa def, wala yoo xam ne war na ko caa def te du neex ci moom pour mu def ko ca. Yooyu yëpp nag kon laaj na tawfiq Yàlla, waaye laaj na tamit ak góorgóorlu lool lool lool. Yàlla nañ ci Yàlla boole defal tawfiq. Mu daal ne maa ngi leen di digal ngeen wattu seen biir ci lépp loo xam ne lu xaraam la. Lépp loo xam ne lu xaraam la. Ci matuk lislaam nag ak ci yërmande Yàlla ak ci jàppandalu lislaam, Yàlla daa def subhaanahu wa taala yi nga xam ne moom dafa xaraam, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér, mooy yi xaraam dafa doon yu leer nàññi, nekkut loo xam ne des koy gam-gamle, nekkut loo xam ne des koy nattable. Te it Yàlla ci mbaaxam it daa def it yooya nekkut ni moo fees àddina, yooya yu néew la, yuñ lim la, yuñ mën a xam la ci domaine boo dem, rawante nag bu dee ci yi ñuy rey ak yooyu, da ko tënk lool, yamale ko, ubbil ñu yeneen yu baree baree bari. Kon nit ki ci war nay bàyyi xel lool, xam ne sun Borom tabaaraka wa taala bi mu ko sàkkee indi ko ci àddina, bu dee teewlu lii mën naa am mu koy dimbale, mooy mu xam ne Yàlla mënoon na ko tere li gën a bari te daal di araamal ci moom, waa araamal ci moom yi gën a bari, may ko tuuti yi mën a def. Waaye li am mooy da ko tere ay yennat rek, te fu mu ko teree mbir andil na ko yeneen yu bari yu mën a watte yooya, mën a ëpp ci moom njariñam tey ak ëllëg. Loolu sax moo tax dañuy dem toujours ci jamono, dema dem ba yàgg, xam-xam àgg foo xam ne day mujj xam ne nangam jii de Yàlla tere woon nañu ko bu yàgg, waaye ak a bari lor. Lor jooyee ñu dox a dox ba xam-xam mujj daal di koy trouver. Kon sëriñ bi nee nañu wattu sun biir ci lépp loo xam ne lu xaraam la, ak lan? Ak lépp loo xam ne lu lënt la. Lépp loo xam ne lu lënt la mooy loo xam ne ci diggante xaraam ak lu xaraamut la ne, maanaa daal ak araamam leerut lool lool. Loolu tamit ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale woon mooy lu xaraam li moom mooy leer na. Waaye bu nit bëggee wattandiku li xaraam nag, day wattandiku tamit li ko jege, li ko wër, li lënt loon. Su ko dawee rek, Yàlla mën naa def du tàbbi ci lu xaraam. Te it loolu ci matuk diine la. Nit dafa war a bàyyi lu xaraam, waaye dafa war a bàyyi tamit lépp loo xam ne lu lënt la, ak lépp loo xam ne sax lu amul njariñ la, ni ki wax ju bari ju amul njariñ. Waaye ci biir xóotu tasawuf nag, ñoom dañuy dugal ci lépp lu amul njariñ ci biir sax, maanaam lépp lekk gu amul njariñ, ëppal ci lekk. Mën naa am sax li muy lekk lu lew la, waaw, loolu la sax la ñu wax, lu lew la am ba noppi, waaye su demee ba koy lekk, ni ñu ko sëriñ bi waxee ci yeneen barab, bu demee ba cay lekk war na caa digg doomu yam ca. Waaw, am lu lew ba noppi, waaye su demee ba koy jëfandikoo, jëfandikoo ca lu yem. Bu ëpp, bu weesoo day talu lu yem rek, foofa li ñuy wax fudul ci lekk ma ngay daa tàmbalee dugg si. Sëriñ bi daal ci teg na daan ne maa ngi leen di dénk dénkaane boobu, na ngeen ci farlu bu baax a baax. Maanaam koo xam ne nag jug na ci jëm ci boroomam, yitte jooju nga xam ne moom la sëriñ bi daan yaree, mu am ca, mu am yittey jaamu Yàlla, yittey topp Yàlla ak sellal ak jaamoom. Sëriñ bi nee na war ngaa góorgóorlu ci wattandiku ak sa lépp luñ tere ci biir, ak sàmm ko lool lool, fas yéene sàmmoonte ci ak yi ñu wax. Mooy fas yéene wattandiku lépp loo xam ne lu xaraam la, waaye fas yéene tamit wattandiku lépp loo xam ne lu lënt la, fas yéene tamit wattandiku lépp loo xam ne lu amut solo la, ndollent la daal, loo xam ne lu mën a ñàkk la, ndax donte loole yaa nga woon ci lu dagan, waaye dana la yóbbee ci laneen. Ñi ngi taxawal foofu kon dénkaane bi, am yéene incha Allah fas yéene àndaat ak yéen continuer tomb bi. Yàlla na nu Yàlla may tawfiq bañ am dégg ak topp, te Yàlla may ñu ñu àgg ci bis bi ñuy séentu, te Yàlla defal ñu ñu séentoo ko ci ngën jaa rafetee ni séentu wiin, mooy dégg dénkaan yi lool, te fas yéene tamit ndigalee ñu ci sëriñ bi joxoon ci santale ko Yàlla ak ci jëf ay topp ak ci bernde. Yàlla defal ñu ci tawfiq te yokk ñu te may ñu fekk at yu baree bari. Jërë ngeen jëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.